Nekk ci ligne bi, bu Mamour di wax sax dañ koy dagg, jël ko, may ko lu ñu koy may, saafonteeg moom, waxtaan ak moom ba noppi doog a continuer donc rubrique yi, ndaxte yéen a ñu fi tax a toog. Yéen kon ñi nekk ci Télévision Futurs Médias, safoo leen du ñu seetaan saa su ne. Alors Mamour, ñu dem fan? Kër Massar.
Demati Kër Massar rek waa Jeene ba, comme ni ñu ko junjee woon sànq rek, ci daara bi ñu duppee Serigne Ahmadou Fadiama Niang. Macha Allah, Serigne Abdou Karim Niang moo fa nekk ak ñi muy àndal liggéey bi. Ñu seqoo nag waxtaan ki nga xam ne moo di Serigne Djili Niang, kenn ci jëwriñu daara ji. Mu xamale ñu daara ji, xamale itam ñi nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom itam ñoo ngi koy def, ak sunu thème biñ ci sësale muy daara ak mbas mi. Indi na ci ay leeral yu am solo. Dañuy dem seetaan élément bi, suñu delsee yaatal ko.
Ayca, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Daara ji moom fii ci institut Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, maanaam bëgg-bëggam mooy jàngale alquranul karim ak yar ay ndaw ci njiital Cheikh Abdoul Karim Niang. Daara ji nag mi ngi ko sanc ci le 5 juin 2005, fa la ñuy wax Parcelles Assainies unité 4. Liggéey bi mooy day jàngale alquranul karim, waaye di yar ci yarub diine, yarub lislaam. Mooy fexe ba xale bi waxtu woo xamante si ni moom pare na ci moom, foo ko laaj ci alxuraan dana ko tari, waaye képp ku mu gis dana mën a jëflante ak moom ngir ab yaram.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waaw, programme bi nag sëñ Abdou Karim daanaka dafa copier programme sëñ Saliou, mooy fexe ba xale bi min la yow muy jàngale. Gis nga jàngalekat yi ñu ngi ni toog, mën nañ juróom benn wala juróom-ñaar. Da ngay fexe ba xale bi yow jàng bu ngeen ko séqee ngeen nekk ci wax wax xam ne da ngeen a war a jàng. Bu njàng ma jeexee man ngeen dajee sax yéen ñaar faneen di fo di def leneen, loolu mën naa nekk. Njàngale bi nag moom da koo tënk ci ay heure, lu mel ne samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ci la ñuy jàng alxuraan. Alxames ak àjjuma dañu koy noppalu. Dimanche ci ngoon itam dañu koy dallu ngir bëgg yi itam parents d'élèves yi nga xamante si ni ñoo fi indi seeni doom, ci la ñuy am jot ñu bëree bëri di man di ñëw di seet si seeni doom.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Laaj nga laaj bu am am solo, daara ak Covid. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla jëlee fi mbas mi. Keroog bi nga xamante si le 2 mars mbas am na fii ci réew mi, ba ñu ko yëgee ak tey jii amul benn yoon boo xam dañu di def ay ñaan. Côté finance bi foofu moom dañ cee lompoñ trop, ndax xam ngeen ne boo nee daara mbooloo mu toll nii, xam nga ne dafa am lu ko yor. Dañuy añ, di reer, di ndekki. Seen parents yooyu nag Covid bi daf leen a laal. Ku mënoon ñaar mënatoo benn, ku mënoon 10 mënatoo juróom. Léegi nag loola bi nga xamante si ne am na, dafa indi benn handicapé bu méttee méttee métti ci daara ji.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, lii neex na ci xol. Xale bu am 8 ans donc mokkal alxuraan, yaakaar naa ne loolu sa ci sant Yàlla la bokk, Mamoun.
Macha Allah jéena ba loolu doon lu am solo. Xanaa balaa ma cee ñëw rek, ma jiital daara ji nga xam ne fa la doon jàngee, muy bi ñu duppee Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, ñoom Sëriñ Abdou Karim Niang ak ñi mu ko seqal liggéey bu am solo bi ñuy def. Mu wax ñu ne daara ji sanc nañ ko ci atum 2005 ak léegi toll ci 15 at. Macha Allah, mu bari lim boo xam ne mokkale nañ fa alxuraan lool, toll ci 200 lu topp yoo xam ne fa lañ mokkale alxuraan, wëlbatiku ñu jox leen seeni diplôme. Loolu doon loo xam liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy taxawee. Ci côté programme bi tamit ñëw na liggéey bu am solo bi ba tey ne ci 5 fan, 5 fan la ñuy jàng, samedi ba mercredi. Waaye dinañ yaatal itam dimanche bu jot ci ngoon dañuy may waajur yi ñu ñëw visite def xool seen i doom. Loolu doon loo xamante ni lu am solo la. Xale bi nga xam ne dafa mokkal alxuraan noonu muy Serigne Cheikh Kébé, macha Allah, am 5 at ñu yóbbu ko ci daara ja, mu def fa 3 at daal di mokkal alquranul karim. Loolu doon liggéey boo xam liggéey bu am solo, ndax kan moo ko def ci moom? Sëriñu daara ka koy jàngal alquran moo def ci moom liggéey bu am solo boobee. Nga xam ne dañuy wax ci jamono ni ñu ko mënee xiyaasee sax, nit bu amee 8 at ci lay doog a ubbi buntam ne mi ngi jàngi, mi ngi dem jàngi, moo xam lu mu mënti doon, waaye bi mu amee 8 at ci la mokkal alquranul karim. Loolu nag di ndam lu rëy ci moom, waaye di ndam lu rëy ci ñaari waajuram, waaye di ndam lu rëy tamit ci sëriñ ba koy jàngal alquranul karim. Boo gisee lii da ngay delluwaat ne xam ne alquran mooy dëgg, mooy lu gën a wér ci lépp, macha allahu taala, ndax xadis bi dafay wax ne iza stawjaba naasu xiqaaba nasarallahu shiqaar fil makatibi fa yadfa anhum. Suñu borom ne nit ñi de saa bu nu demee ba yeyoo mbugalum suñu borom, suñu borom bu xoolee xale yi jàng ci daara yi alquranul karim daat koy dàq. Loolu nag day gën a dëggal ne nii ñu jàppee daara, amaana bu ñu ko gënoon a fonk, gënoon a jox cër ñooñ alquranul karim, lu bari li ñuy tawat ci ay musiba ak yu ni mel mën nañoo bañ a dal. Waaye ni ñu jàppee daara rek noonu la suñu borom di jàppee jaam ñi, loolu mën nañ ko wax. Mu amaat beneen ponk boo xam ne moom lañ ci sësale, muy daara ak Covid jeene ba, comme ni ma la ko waxee rek, def naa ne Covid bi laal na mbooleem koo xamante ni sax borom kër nga wala ku dul moom, ku yoroon bopp sax Covid laal na la. Waaye bu ñu nee daara, nga mën a gis benn sëriñu daara yor lu ma 100 xare ak lu topp, daal di leen dundal, di leen joxal leen lépp lépp lu leen warlu rek mu leen koy defal. Tey jii nii bu loolu demee ba amul, dafay doon loo xamante ni dafay kéemaane loolu, mu metti loolu seen côté, waaye taxul ñu génn di ko ñaxtu wala ñu koy jàmbat, ndax alquran moo ne inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la haafizun. Alquran de man maa ko wàcce, waaye maa koy sàmmal sama bopp. Sàmm googu mu koy sàmmal boppam nag moo tax macha Allah doo ci dégg benn jafe-jafe. Déggaguñ benn yoon ñu ne benn taalibe am na ci corona bi, wala dégg nañ benn taalibe xiifa ko rek, loolu déggaguñ ko, macha Allah.
Mais am na ay mesures yoo xamante ni peut-être jël nañ ko ci daara yi. Xale yi ñi ngi raxasu bu baax a baax, parce que am na ñu bëri ñi ngi def ay actions pour aussi xale yi daara yi mën a takk ay masque, mais aussi mën a am gel hydroalcoolique wala am lu jëm nag ci wàllum saabu yeeg yooyu ñuy raxasoo.
Macha Allah, am na ay bonne volonté yi leen ci dimbali, mu am solo lool. Boo déggee sax wax na ko moom sa jiili ci côté génn bi moom, bi mbir mi xewee ñoom génnatuñ, daanaka dañoo tëj seen i buntu. Ci côté ndugg bi, ñi nga xam ne ñooy dem marché dañ leen di waajal, nga xam ne ci benn semaine bi dañ ci benn yoon la ñuy dem ci marché bi daal di dellusiwaat. Côté bi nga xamante ne moo di gel ak masque yooyu tamit day am solo lool, donte ne ñenn ñi benn bennal yaa ngi jug di leen ko dimbalee, mu am solo. Waaye di ci soññaan ñëpp rek ñu bàyyiwaat xel ne képp koo xamante ni yaa ngi jëf ci lu baax, yaa ngi ko war a jëfee fi gën, muy ci ñooñ alquran karim. Te alquran defe naa day wax ne alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Suñu borom neen ñi nga xam ne ñi ngi jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla, macha Allah, bi ñu ne yoon yàlla mooy yoon bi suñu borom gën a taamu, dees ko tudd te duñ wax daara. Mu ne yéen a ngi jël seen alal di ko ci def, suñu borom de fàggul na leen tiyaaba joo xam ne mënoo si leen ko natt, te bu ëllëg yowmal xiyaam du ngeen tiit, du ngeen jàq. Te defe naa ne ëllëg yowmal xiyaam ku fa tiitul jàqoo fa itam, war ngaa mën a xam ne yow mi kat kuy mucc ngay doon.
Te ngay doon. En tout cas, c'est très important li nga ñu rek daal di indil. Sànq yaa ngi doon wax ba ñuy tàmbali rubrique bi ne da nga kon daal di yëg wàccub liggéey Serigne Atou Diagne ba moom moo jiite Hizbut Tarqiyyah. Sànq ba nga ko waxee, ñu nit ñu daal di jot kon xibaar yi, ndaxte mi ngi ci réseaux sociaux yi, mais aussi ñu mi ngi ci site internet yi. Voilà, Serigne Atou Diagne donc daal di wàcc liggéey, moom mi jiite kon Hizbut Tarqiyyah, oustaz.
Waaw, metti lool, metti di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci Serigne Atou Diagne mi fi bàyyi ko Adja Dieynaba, koo xam ni bari na ndaw loo xam ni newoon nga fenn mujj wëlbatiku, dëkkmal yàlla, dëkkmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jeex takk ci Seexul Xadiim, mokkal xasida yi. Sëriñ Atou liggéey ci liggéey bu am solo ci tarixatul muridiya, waaye duma wax rek tarixatul muridiya, waaye ci lislaam bi yëpp. Sëriñ Atou di ko ñaanal, yal na yàlla yokk leeram, yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam. Te yaakaar naa jullit ñëpp am nañu naqar. Te yaakaar naa mbooleem kuy saxoo kalimatu laa ilaha illallah am na loo yëg tey. Waaw, ci jëmm ju tedd ji nga xam ni liggéeyal na yàlla, liggéeyal lislaam, liggéeyal Seexul Xadiim ci ndaw ñi, ci jeunesse bi. Moom Sëriñ Atou, da nga daan gis étudiants yi di sol colinu bàyyi laat si Abdou Lahad Mbacké. Foo bokk? Mu ni maa ngi bokk ci Hizbut Tarqiyyah. Waaw, muy kuréel boo xam ni dañ lay tarbiya, tarqiya la, mooy yéege la ba nga xam yàlla, xam yonentu bi, mais xam kanay Cheikhul Khadim. Kon Sëriñ Atou, demam bi dem la boo xam ne daal Adja Dieynaba bett na nit ñi, waaye tuusi na jullit ñëpp. Kàngam jàmbaar di kenn ci lislaam bi moo fi bàyyi ko. Yal na yàlla kawel aljanaam, yal na ko suufu Tuubaa sedd ca kawam. Xam naa di waraguñ koo denc sax ah.
Léegi lañ ko yëg. Kon sëriñ Atou daal mu nekk tiis woo xam ni yaakaar naa Hadj Mamour dal na lislaam bi yëpp, dal njabootu kër Seexul Xadim yëpp.
Mu kéemaane lool comme ni nga ko waxee rek, oustaz Atou moom defe naa ne ñun ñi ne ci xasida yi, saa bu nu solee baylaat wala ñuy bëgg di jàng xasida, jëmmam joué na ci lu bari ak kuréel bi nga xam ne moo di Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom ñooy référence ci yoon bi. Macha Allah, liggéey bu am solo bi nga xam ne defee na ko ci màggal yeeg ci xew-xewu diine, xew-xew boo xam ne soxal na yoonu murit rek, da nga ciy gis Hizbut Tarqiyyah bu baax. Ñu ngi koy ñaanal rek liggéey boobu nga xam ne mi ngi ko doon amal ci yoonu murit, yàlla na ko suñu borom, yàlla na ko Serigne Touba teeru. Loolu lañ koy ñaanal bi barakati ci xasida yi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéeyal, taxawaay bu am solo bi ñu ci defoon, yàlla na liggéey boobu feeñ ko ci biir bàmmeelam.
Amin, amin, amin. En tout cas ñun ñoo bokkoon koñ benn jamono ca unité 25. Xam nga dafa am benn croisement boo xamante ni moom moo nekk diggante 24, 25, 26. Donc moom mi nga dëkkoon ci wetu marché bi ci unité 25. Ba ñu gënee nekk ndaw la ñu kon jàppoon ci moom sëñ Atou Diagne, mooy kër ga na mu daan baree nit, mais aussi lekk ya fa daan génn saa su ne, mais aussi yenn saa yi bu ñu daan jib xasida yi foofee ca koñ ba, donc xale yëpp ñëw, ku ñëw mën a xewalu. Donc ñun loolu la ñuy mën a retenir, parce que léegi ni ba ñu waxee ne que sëñ Atou dafa rek wàcc liggéey, la ñu njëkk xalaat mooy ba ñu gënee nekk ndaw ñu bokk ak moom koñ. Déjà ña soloon bàyyilaat na mu rek doon impressionné ñun ñi nekkoon foofu noonu ay ndaw, mais surtout moom aussi nekkoon kon seen kanam, dëkkoon foofu ci unité 25 bu Parcelles Assainies. Donc sëriñ Atou, xam naa lépp lu jëm ci wàllum xibaar yi, kañ lañ koy denc ak danañ ci yegg si incha Allah ci suñu yeneen ti xibaar, ndaxte kàngam moo daal di wàcc liggéey tey. Mu nekk nit koo xamante ni dafa liggéey Cheikhul Khadim, donc liggéey bu wóor ba ñëpp kon ràññee ko ci. Donc mu yëkkati kuréel Hizbut Tarqiyyah ci kaw, te incha Allah danañ ko daal di waxtaanee ci suñu yeneen ti xibaar.